Waaw, yaa ngi ci jàmm. Toogeel nii. Ma ni toogeel nii. Waaye yow loo fi wut? Xanaa dañ laa dàq. Ma ni loo fi wut? Yow dàq nañ la kay, loo fi wut?
Père, yow kan moo la wax dañ maa dàq?
Ah, kan moo ma ko wax? Dañ laa dàq. Sa booy boobu, sa moromu livreur bi moo ma ne carrément dàq nan la, léegi mooy livré. Waaw, léegi mooy yóbbu reer bi.
Père, est-ce que man nduru naa la ku ñuy dàq?
Moom.
Nduru naa la ku baax.
Bañ a dàq. Yow fii nga taxaw, naan reer bi ca jàkka ja nga koy yóbbu, ah, ndeke jàkk, yóbboo ko ca jàkka ja, kër gay nga koy yóbbu. Ah, seen affaire trian yi yéen, au lieu que ngeen jël seen bopp yi def ci liggéey, ah, mais du ngeen def seen bopp yi liggéey, ay affaire trian ak i teg yi dil yooyu rek ngeen di def. Ah, nga naan ma kan moo ma ko wax? Dan laa dàq kay, dan laa dàq. Ah, soxna Aïda. Na nga def? Alhamdulilah. Na nga def ak coono? Alhamdulilah. Jaajëf kay. Alhamdulilah. Soxna Aïda, gis nga lii na dakk ci kër gi. Kii wutatu fi dara. Dàq nañ ko, jële nañ ko ci kër gi. Ah, na téye tànkam ci kër gi. Waaw, na fi téye tànkam. Lii nag man bëgguma ko. Boo gisee ma bëgg Aysa ñëw ca kër ga, lii rek moo ko waral. Waaw, na Aysa ñibbisi, coow li jeex tàkk. Ah, waaye même, booy lu ñu wuta, booy trian yi. Man kilifa laa. Am na yoo ma xam, am na yoo ma xajuma ci. Aysa, yow de lii laay bañ. Dugal bee génne bi laay bañ.
Ban dugg ak génn?
Bëri na ñëpp. Xoolal, xool, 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 xoolal booy bi dellu siwaat na. Ah, te booy ñoom ñëpp a yem. Ñëpp ay trian lañu. Kee sax moo tane, kee sax moo tane kii. Kii moom jubul tey, jubul ëllëg.
Yow sa bopp yaa am problème.
Ban problème? Waaw, soxna Aïda, lii lan la? Moom fu ma waxee ak moom, mu freiné na ma. Moom daal daa mel ne ko yor ambulance, xaw ma lan koy wax, di jógee këbës rek. Lu ma wax, Aysa freiné na ma. Fan la ko teg? Ah, lii lépp nag, ah, li koy jeexal mooy mu ñëw ca kër ga. Ah, na ñibbisi, na fa korité. Di jaaduwul.
Guèye, man tey koor gi tax daf maa jàpp man tey.
Man mii la jàpp, man li may yëg, li may yëg yëgu, man li may yëg Yàlla rek.
Gis nga Fara miy jóge fii léegi nii, Aïcha moom rek la wóolu, moom moo koy livré bu yàgg, dégg nga?
Ah, da ko wóolu. Xale yi nga xam ne ay trian lañu, ñii ay trian lañu, defuñ ci seen bopp yi liggéey, ay affaire teg dil yooyu, yooyu rek lañu def seen bopp. Ay trian lañu ñoom ñëpp, rawante na nag kii. Man sax beneen livreur bi moo ma ko taneel. Man bu ma sañoon na kii dem kee toog.
Guèye, xanaa yow comme le ne kii Fara mii dafa mel ni léegi ci famille bi la bokk. Ñun dañ koo miin sax, ñun suñu bopp dañ koo miin.
Ah, boole ngeen ko ci seen famille. Yéen daal ku ñëw dugg ci famille bi, famille bi daal moom.
Fara kay moom dugg na ci moom, Fara.
Waaw, baax na, dégg naa la.
Ça va?
Ça va bien. Non, te dama xaw a yàqamti quoi, dama xaw a yàqamti. Ok, waaw, merci.
Waaw, ana ki nga jëli woon? Duggul ma la. Nga ni? Ah, kon daal Fara dafa nekk ci mer ba tey. Dafa nekk ci mer ba tey. Fara tooñ na, jéggal nañ ko, tegaat ko ci yoon, mu jubantookaat ci yoon bi, mais su ñëwee ba fii indi li mu naa indi kay, lu tax mënul yegg si? Mel ni nga meloon ak yéen, ñëw ànd ak ñun ndogu.
Nan lay duggaatee ci kër gi? Ni nga ko dàqee, boo ko dàqee dina fi ñëwaat.
Nan laa ko dàqee? Mais nan laa ko dàqee? Man li ma def pour yéen rek a tax. Liggéey ma pour keneen, yéen a tax may liggéey. Sauvegarder seen honneur ëllëg moo tax may liggéey. Képp ku dugal loxo méngóo la may xaar ci yéen ma xeex ko. Loolu rek tax ma def ko de. Loolu kese tax ma def ko.
Da ngeen a mer. Mama, yaay boy, Khadija, Jija, ah même sori sama la ma ko may tey. Maman, maman chérie itam bu def noonu. Wala li ngeen bëgg naa ko def, li ngeen bëgg naa ko def. Man je vais tout par mais wala je maintenant.